Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi Saydi wa Mawlaaya Saydi Muntaxa Mbakke. Yal na Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér te may ko mboolem toppam. Di am mbégte ak kontaante di leen ziyaara te di leen yëgal suñu bisu tari Alquran, mooy bisu Alquran bi ñu daan amal at mu jot, te ren ñi fas ko yéene ko amal insha Allahu taala yawmal badar, muy talaata bii ñu jëm insha Allahu taala, tombeek 17 ci weeru koor, muy weeru wolof, waaye tombeek le 19 ci weer wi, muy weeru tubaab wi ñu nekk, di weeru avril wi, le 19 avril. Ñi ngi ciy woo képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah, ci njiital Maam Cerno Mbay ak sëñ Saalihu Diouf ak Oustaz Babacar Wilane, Oustaz Alxaaji Wilane ak sëñ Abdou Samad Sañaan, Seydi Muhammad Lamine Bara Sañaan ak mboolem parents d'élèves. Ñoo am mbégte kontaan te di leen yëgal bis boobu. Bis boobu nag, bu ñu xëyee rek insha Allahu taala, ci ndigalal sëñ Abdou Samad Sañaan, danañ ko ubbee Alquran, mu ñaan ñu ubbi jataay bi, xale yi commencé, ñi leen di woo ñuy tari, di joxe seeni discours insha Allah, discours yi ñu def ci arab. Noonu lañ koy jàpp ba 3 heures wala ba julli tisbaar. Biñ julli tisbaar, Seydi Moustapha Dieng insha Allahu taala dana fa def waxtaan wu rëy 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 bu am solo insha Allahu taala. Suñ demee nag ba ay 4 heures, Mouhamadou Lamine Bara Sañaan dana fa jël kàddu. Suñ demee ba 5 heures, Sëriñ Maam Thierno Mbaye Dakar di jàngalekatu Alquran, moom it dana fa jël kàddu, wax ci kàddu parents d'élèves yi ak ci daara ji ni muy doxee. Ren nag daara ji am na yokkute bu baax, mooy am na ñaari soxna yu fi mokkal Alquran, te it bari na ñu fi wàcc lool, te muy daara joo xam ne dañuy jàng rek di wàcc ñibbi. Bari xale yoo xam ne macha Allahu taala seen alawa sori na lool lool sax. Loolu daal lañ am mbégte ak kontaan di leen ko yëgal, di sàkku seen teewaay nag, te it mboolem di sàkku seen teewaay mboolem sëriñ daara yi, mboolem xale yi nekk ci Tuuba yépp ñu ngi ci sàkku seen teewaay. Di woo say Amsatu Touré ak Baye Amsa Dieng ak mboolem xaliya yiñ bokk yépp ak xaliya Saam Kër Gol bi ci njiital Seydi Aliyin Darame ak Oustaz Thiam, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Ku lim daal da ngay juum, waaye ñi ngi sàkku seen teew ak seen ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.